بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب إذا نوى بالنهار صوما. وقالت أم الدرداء: كان أبو الدرداء يقول: عندكم طعام؟ فإن قلنا لا، قال: إني صائم يومي هذا. وفعله أبو طلحة وأبو هريرة وابن عباس وحذيفة رضي الله عنهم. حدثنا أبو عاصم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا ينادي في الناس يوم عاشوراء: إن من أكل فليتم أو فليصم، ومن لم يأكل فلا يأكل. باب الصائم يصبح جنبا. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام بن المغيرة أنه سمع أبا بكر بن عبد الرحمن قال: كنت أنا وأبي حين دخلنا على عائشة وأم سلمة. وحدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال: أخبرني أبو بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام أن أباه عبد الرحمن أخبر مروان أن عائشة وأم سلمة أخبرتاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدركه الفجر وهو جنب من أهله ثم يغتسل ويصوم. وقال مروان لعبد الرحمن بن الحارث: أقسم بالله لتقرعن بها أبو هريرة ومروان يومئذ على المدينة. فقال أبو بكر: فكره ذلك عبد الرحمن، ثم قدر لنا أن نجتمع بذي الحليفة، وكانت لأبي هريرة هنالك أرض، فقال عبد الرحمن لأبي هريرة: إني ذاكر لك أمرا، ولولا مروان أقسم علي فيه لم أذكره لك. فذكر قول عائشة وأم سلمة، فقال: كذلك حدثني الفضل بن عباس وهن أعلم. وقال همام وابن عبد الله بن عمر عن أبي هريرة: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمر بالفطر والأول أسند.
Buntab ku eene oor ci bëccëg, loolu oor yi coobare oo lay jublu. Mu ne jëlee nañ ci Umu Darda, mu ne Abu Darda daf daan xëy ne ndax lekkan fi, buñ ne déeréet, mu ne kon tey dama xoor. Mu ne loolu Abu Talxata def na ko, Abu Hurayrata def na ko, Ibnu Abbas def na ko, Xudayfata radiallahu anhum, ñoom ñëpp def nañ loolu. Mu ne jëlee nañ ci Salamata bin Akwa radiallahu anhu, mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yónni waay bési Ashura ne képp koo xam ne lekkoon nga na nga matale wala na nga xoor, maanaam na nga jàpp li des ci bés bi. Ku lekk gutoon tim bu lekk. Loolu xam nga ne Ashura njëkk ñuy farataal weeru koor, daanaka nekkoon na ci farata boo xam ne xadis rod na wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam emutoon ci oor loo mag ñi sax, waaye xale yi toll ci nàmp sax dañ leen a waxoon ne nañ jàpp. Amma oor yi farata ku nekk xam na ne faw nit fanaanal éene bi wala mu éene oor balaa njëkk fajar di xar muy paase. Amma oor yi coobare woo nag, boroom xam-xam yi wute nañ ci ndax xadis yii nii am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne rek oor yi coobare woo feek zawal jotagut, kum neex mën ngaa xëy ba njëkk zawal nga coobare ne damay oor fekk lekk woon dara. Malik radiallahu anhu ba ci Abdullah ibnu Omar nee na kenn du oor oor ak coobare lu may dafa fekk nga éene ci guddi, maanaam wala nga xëdd, maanaam nga éene oor waxtu yi nga xam ne mooy waxtu xëdd. Malik radiallahu anhu nee na oor ak naafila duñ ko ooral lu may nit ki daf ko fanaanoo, maanaam doo ko éene ci bëccëg bi. Shafii wax na ne mun nga koo def feek zawal jotagut, waaye am na ñoo xam ne dañoo wax ne mun nga koo def ci waxtu wu nekk rek. Ahlu ra'yi ñoom loolu lañ wax, ñoo ne oori coobare woo Waxtu boo xëyee te lekk goo, zawal jot na wala zawal jotut, bu la neexee nga eene or continuer. Buntab aji xoor xëy fekk mu ngi amee janaaba jum sangoo gut. Mu ne jëlee nañ ci Abdurahman bin Aas, mu jëlee ci Hisham bin Mughirata, mu ne dégg na Ababakar bin Abdurahman mu wax ne dama nekkoon man ak sama baay dugg ci Aïchata radiallahu anha ak Umu Salamata radiallahu anha. Mu nettali xadis ji di ñëw ne Aïchata ak Umu Salamata dañ koo solo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fajar daana ko xaree fekk mu ngi amee janaba joo xam ne mu ngi jugee ci jaxasoog waa këram, mu sangu topp mu oor, maanaam fajar ñëw na fekk sangoogut sax janabaam. Mu ne Marwaan wax Abdurahman ne ko maa ngi gëñ ci Yàlla ne da nga fëgg Abu Hurayrata ak xadis ji, maanaam da nga ko bettee muy xabaar bu rëy ci moom, ndax mooy ne Abu Hurayrata dafa jàppoon ne ku ànd ak janaaba joo sangoogut ba fajar xar mënoo oor. Ba Marwaan xamee ne xadis ji Sayyidatuna Aïcha solo na ko, Umu Salamata solo ko, ñoom fuqahaa yi saxaaba yi sax bu ñu weranteeg ñoom ci masala boo xam ne dafa aju ci néeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen wax moom la ñuy jël, ndax lay xew ci néeg yonent bi ñoo ko gën a xam. Mu ne ko da nga fëgg Abu Hurayrata ci xadis ji, fekk Marwaan boobu moo nekk Medina, maanaam mooy attekat foofu. Mu ne Abu Bakrin mu ne ma sib Abdurahman sib loolu si ba wax Abu Hurayrata wax jooju. Yàlla def ñi dajee ci Zil Xulayfa, fekk Abu Hurayrata dafa amoon foofu suuf, am na fa tool. Mu ne Abdurahman ne Abi Hurayrata ne ko maa ngi lay wax mbir moo xam ne bu taxutoon ak Marwaan dafa gëñ duma la ko wax. Comme mbokkam jullit gëñ ne ko da nga wax nangam, mu ragal ne loolu bu ko waxut kee dana am bàkkaat ci gëñam googu, loolu mooy li ko forcé pour mu wax ko. Mu ne mu wax ko li Aïchata ak Umu Salamata solo ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daana xëy ak janaba joo xam ne ci jaxasoog waa këram la jugee ba fajar xar mu sangu eene xoor, kon loolu maanaam yàqut koor. Moom it mu ne ko te loolu tim la ma Fadl Ibn Abbas wax. Mu ne Abu Hurayra ne ko ñoom ñoo gën a xam. Mu ne Humaam ne ak Abdullah ibn Umar jëlee nañ ci Abu Hurayrata ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan digle dog ci koo xam ne nii fajar daf koo dikkal fekk mu ngi amee janaaba te sangoogut, maanaam loolu mooy doon xalaat ci Abu Hurayrata. Waaye mu ne ñii ñoo gën a xam, mooy li ñu waxoon ci commencement ba, ñoom ñoo gën a xam li xew ci néeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina am dëcc.